Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala daalin. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi bu baax a baax, di leen siyaar, di leen màggal. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi xalif général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbakke, ñu koy ñaanal Yàlla yokku fanam te wëral cëram bu baax a baax. Ñu ngi ziar xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, muy Alaaji Keeba Cissé, ñu koy ñaanal Yàlla yokku fanam, wëral ay cëram. Di ziar mbokki taalibe yi, di ziar mbokki jullit yi, di ziar képp ki nga xam ne rek yaa ngi dégg kàddu gi. Ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di fasal bu baax a baax ci weeru koor bi, di leen wax yal na Yàlla suñu borom def ñu teewee ko ay at yu bëree baree baree bare, te lépp li nga xam ne jaamu nañ ci Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Bu weesoo loolu, bu ngeen gisee jotaay bi, muy jotaay samay mbokki taalibe waa Daaru Xakul Mubin Casamance Ziguinchor, ñoo leen di am li nga xam ne luñ leen di yëgal la, muy benn événement bi nga xam ne ñu ngi koy waaj ca Ziguinchor Casamance, muy le 23e jour weeru koor bi nga xam ne Cheikh Souhaïbou Cissé moom la wàccoon liggéey, dëddu ci àdduna, wuyu boroomam. Bés boobu noonu nag moom lañ jël di ko sant Yàlla, di ci sant Yàlla. Bés boobu noonu nag ñu ngi koy amalee ca Casamance Ziguinchor, 23e jour weeru koor, muy tombeek le 6 mai 2021, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm ba lépp li nga xam ne namm nañ ko ci suñu boroom mataleel ñu loolu noonu. Bu weesoo loolu, ñoo ngi woo képp ki nga xam ne yaa ngi wax baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ci bés boobu noonu, ak képp ki nga xam ne doomi aadama nga, ñu ngi lay woo ci bés boobu noonu. Ñu ngi ciy woo nag mboolem taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yi nekk ci gox yi fasantikoo yi. Waa daara Xakul Mubin ñu ngi leen ciy woo ca Yëmbal. Ñu ngi ciy woo suñu maam, suñu sang Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye, ñu ngi ko ciy woo. Ñu ngi ciy woo mboolem Cheikhuna Mouhamadou Lamine Gueye, ñu ngi leen di woo ci bés boobu noonu. Bés boobu noonu nag ñu ngi koy amal ca Casamance Ziguinchor, quartier bu ñuy wax Cité Police. Ñu ngi koy amal ci 23e jour weeru koor ci bii ñu nekk, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ciy woo média yi, taalibe Cheikh Moussa yi, waaye tamit rawatina waa Ndiamé TV, ñu ngi leen ciy woo, ndaxte gis nañ seen taxawaay ci liggéeyu Cheikh Moussa bi. Ñu ngi ciy woo mboolem média yi diine yi. Kon boog ñu ngi wax baada auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah.